Mu mel ni ne mu ngi ñuy jàngal ci sunu ñaareelu bayt, mu ne la suma adimu addahra lil azkar ma ashtum fi leyli wan nahar. Nee na ee yéen jullit ñi, suma adimu na topp ngeen saxoo nag addahra diirub jamono nag lil azkaar yi ci fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala, fàttaliku Yàlla ci jaamu ko, te julli lu ko man ci fàttaliku Yàlla wala lu ko ci ëpp doole amut. Waaye boo defee say awxaat ba pare it def atafakkur, di xalaat, di méditer ci Yàlla, donte da nga wéet muy ngëneel, wala donte da ngay dem ba ci digg manding ba ci àll ba di xalaat Yàlla ak i kawtéefam ak i kiimaanam, yaa ngay fàttaliku Yàlla. Waaye it nga góorgóorlu ba am turu Yàlla lay doon lañ la ko mën a wax, wala wirdu woo xamante ne danga koy jël saxoo ko, te ñaan Yàlla nag am ci ndigal ci nitu Yàlla koo xam ne mën na la ko jox. Kooku mel na yaa nga ca azkar, yaa nga ca fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ma ashtum, mu ne loolu nag dafa war ci jullit, dafa jaadu ci jullit fii yéen a ngi dund fi layli wan nahar, muy guddi ak bëccëg. Ndax jaam bi deful lenn lu ëpp njariñ wala lu ëpp doole fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax maam Cheikh Ahmadul Kabir di ñu wax ne suma adimu dahra lil azkar, na ngeen saxoo diirub jamono di fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ma ashtumu fi layli wan nahaar, fii yéen a ngi doon ab jaam bu ne ci kaw suuf di dund. Te fàttaliku Yàlla, Yàlla gën bëgg ko lool, tudd ko ci alquranul karim. Ndax Yàlla mi ngi wax ci suuratu Baqara, fazkuruni azkurukum washkuru lii wala takfuruni. Yàlla ngay wax ne na ngeen may fàttaliku di ma tudd, may fàttaliku yéen jaam ñi sama yërmande ci yéen. Daanañ dégg Cheikh Sam yi diwaanu alayhi di wax ne ku fàtte Yàlla, Yàlla fàtte la. Waaye mu leeral la ko ne la Yàlla du fàtte, waaye day jëflanteeg yow jëflanteeg ku xam ne daf lay fàtte. Maanaam yow mi sàggan jaamu woo Yàlla, yëgoo ne Yàlla la bind ba di ko yëg ne jaamu moo taxoon mu bind la. Ay Yàlla subhanahu wa taala nag boroom yërmande la, waaye nag loo liggéeyul lenn ëllëg ngir mën a jàll nag dana la jafe lool ala kulli xaal. Kon ab jaam bu ndax boppam, ndax bu doonte am na ku war a tëdd du sonn, ku war a tëdd di yaakaar àjjana, ku war a tëdd di nelaw guddeeg bëccëg, xanaa ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko yelloo. Te moonte yonent bi day ko doon liggéey moo la dàq liggéey. Ñaata at la am yu néew tàmbali di commerce ñu koy fay? Ñaata jànkonte la def ci ay noon? Ñaata xeex la xeex? Ñaata tooñ lañ ko tooñ? Ñaata bunduxataal? Ñaata xatal ko ci dëkkam ba mu gàddaay fa dem beneen réew? Kon àddina lépp loo gis Yàlla moo baaxoo mu la koy jox ci loo xam ne buñ ko doon mën a wax prix lay doon. Waaye nag boo jaaree ci sabab li nag mu yeggale lay yërmandam. Te loolu mooy li wolof di wax ne boo ko lebalee ker mu fay la guddi. Kon Yàlla dafa bëgg jaam bi di ko fàttaliku, te fàttaliku mooy ngay delloo sa bopp sa lépp ci Yàlla, xam ne ak jaamam nga rek. Moo tax Yàlla ne na ngeen may fàttaliku ma jëflanteeg yéen, jëflanteeg ku leen di fàttaliku. Washkuru lii wala takfuruni, te na ngeen di sant ci xéewal yi ma leen di jox. Su ko defee rek danaa leen boole ci ñi ngeen xamante ne weddi wuñ seen borom subhanahu wa taala. Waaye Yàlla kon da ngay dégg ne bu la joxee xéewal ngay xarab, bu la joxee xéewal ngay jooy, yow de santatoo Yàlla, waaye yaa ngi koy def contraire ba, yaa ngi koy xarab, te xarab Yàlla weesuwul weddi Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla moom boobu jàmm. Mel ni Yàlla dafa bëgg koy fàttaliku ba tey muy waxaat ci suuratul jumaa ne wazkurullaha kathiran laallakum tuflihun. Yàlla nee na na ngeen di fàttaliku lu Yàlla lu bari lool, waay yéen samay jaam, fàttaliku leen Yàlla lu baree baree bare. Yàlla mooy wax ak ay jaam, nee na ndax kon amaana ëllëg yawmal qiyaam ngeen kiilu. Kiilu bu la ko wolof waxee mooy nga am tonu, bu la wolof waxee tonu mooy nga am nga ñaay loo xam ne noflaay bu sax dàkk lay doon, mooy nga dugg àjjana incha allah. Kon Yàlla subhanahu wa taala bëgg na jaam bi di ko fàttaliku, ndax ma ngay waxaat ba tey ne wa zakirina Allaha kathiran wa zakirat aadda allahu lahum maxfiratan wa ajran azim. Yàlla ngay wax ci suuratul Ahzab ne yéen ñi ngeen xamante ne ay góor ngeen di fàttaliku Yàlla lu bari lool, Yaa ngay julli foo toll di naafil la, di wérd, di def yëpp. Yaa nga yor sa kurus di def say lawraan, di wéetal Yàlla. Waaye nag ngir fàttali ko Yàlla, ngir jaamoo ko Yàlla, ngir jegeñ-jegeñ loo ko sa boroom. Mu mel ni góor ñi la waxal, mu tegaat ci ne wa zakiraat. Kon yow mi soxna si xamal ne sëriñ bi bul jàpp ne moom rek moo war a féetewoo jàkka ji wala penku bi wala kurus gi, waaye ni soxna si yëgal ne ni sëñ bi di defee lu baax ngir bëgg Yàlla am ko ak jegeñ-jegeñ lu ko, na nga yëg ne noonu la la waree ala kulli xaal. Moo tax Yàlla ne yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi góor góorlu di fàttaliku seen boroom subhanahu wa taala lu bari lool, góor ak jigéen. Te Ahmaduna al Muxtaar mii ñu tënkal Fathul Azim ba tax ñu tàbbi ci ay bi, wax nañ ne daana julli gannaaw farata yi 120 rakka. Kon kooku moom jàpp xam nañ ne fàttaliku sunu boroom subhanahu wa taala ci la dëkkoon. Mooy ki nga xam ne da daan dugg xalwa ñaari weeri Yàlla, satal ak ndox lay duggaale ak ngëbu si déem, bu génnee mel ni dara jógu ci. Kon kooku mooy ki doon méditer, kooku mooy ki doon fàttaliku Yàlla. Dugg xalwa liñ ci gën a dégg foofu mooy da ngay wéetal sunu borom subhanahu wa taala. Bu nit ñi nelaw, bu nit ñi xaran, yaa nga wéet, yaa nga jàng alxuraan ba sonn, te foo toll yaa nga taxoo njàpp mu doy sëkk gàllaaj ak xéewal. Waaye boo noppee yaa nga jël sa kurus, yaa ngay wérdu turu Yàlla woo duggaale yaa ko xam. Waaye soobaa na nga ko duggee ngir jegeñ jegeñ lu say sunu borom, ngir jaamu Yàlla, waaye bu ko duggee ay pexe nag, macha allah. Mu doon njariñ di xéewal ci ki nga xamante ne rawatina da ciy jublu rek jegeñ jegeñ lu jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nee na ñooñu day aadda lahu lahum, Yàlla moo leen dig, moo leen waajale maxfiratan jéggalam, wa ajran ak ku payam aziman gu màgg. Yàlla nag yaakaar naa bu demee ba ne fay gii maa koy fayee te fay gu duun lay doon, kooku xel ak xalaatu mënut a xam nan la fay ga war a mën a toll ci ngëneel. Kon Yàlla daal mi ngi junj ne bëgg na ku koy fàttaliku. Loolu la ñu Ahmaduna al Muxtaar radiyallahu taala anhu di jàngal fii. Mu mel ne am na benn xadis boo xam ne an Abi Musa al Ashari ci lañ ko solo radiallahu anhu, mu ne an nabi alayhi salaam, mi ngi ko jëlee moom it ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaala moom day waxoon na moom yonente bi, masalu lazi kiñ mën a misaal te nga xamante ne yazkuru rabbuhu, mooy ki fàttaliku boroomam day, wallazi ak ki nga xamante ne laa yazkuruhu du fàttaliku boroomam day, misaal ma day mi ngi mel ni masalul xayyi comme dund, wal mayiti ak néew. Yonente bi alayhi salaam nee nañu kii fàttaliku sunu boroom subhanahu wa taala, moo xam ku mu mën a doon ak ki dul fàttaliku Yàlla, bu ñu leen doon gam-gamle daal mooy mi ngi mel ni ngay gam-gamle ab néew ak li nga xamante ne mooy dund. Lii dund day xam nañ ne ci la nga jaay nekk, bu la Yàlla dimbalee mën nga cee waajale sa àddina ba mu tedd, waaye mën nga cee waajale sa àllaaxira ba doo sonn. Waaye nga la néew bi nga xam ne day nemm la def, cër bu yëkkati dañ ko ko yëkkatil, fu mu dem dañ ko fa yóbbu, te kenn ku nekk ñaanatoo Yàlla bokk ak moom benn néeg, waxuma laa ko lal wala waxuma ak li féeteeg moom ëllëg wilaa yawmi diini. Kon néew day macha allah néew rek lañ ko mën a tuddee. Néew lu ñu néewal la, kenn sexluwu ko, moo tax wolof na ko néew. Rawaahu Muslim, te boobule xadis moom moo ko solo moom Muslim. Kon loolu lépp mu ngi delloo ci ne nit ki day fàttaliku sunu borom subhanahu wa taala, yow mi nga xamante ne ab jullit nga. Mu wax na la an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar ahabu ilayya mimma talaat alayhi alshams. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi jàngal ay jaamam, yéene leen xéewal. Mu ne ki nga xam ne mi ngi yor kurusam di wax subhanallah, di wax walhamdulillah, di wax wala ilaha illa allah wallahu akbar, Yàlla nee na day loolu laa gën a bëgg ci sama jaam bi fii ci man. Te jaam boobuy def loolu day waxul lenn lu gën fii gent baa ngi fenk di daw loolu nga xamante ne mi ngi koy wax ci ay kàddu. Kon yow mi Yàlla na ma baaxi nga am xéewal, yow mi Yàlla na ma baaxi ngay ko fàttaliku sunu boroom, jëlal sa kurus, moo xam waxtu woo koy jagleel nga jël wirdu wile te Yàlla rekk tax, ngir jegeñ jegeñ lu sa boroom. Boo ci mënee di def waxtu wu ne woo jullee 100 def ko, léegi nga gis ngëneel balaa ren di déwén incha allah. Boo mënee def 500 xayrun, boo mënee def 1000 xayrun waxtu wu ne. Boo ko mënul nga def ko suba, waaye it nga def ko ngoon. Boo ko mënul nga def ko rek suba kese.
Boo ko mënut nga def ko rek ngoon kese, léegi nga doxal te xool xam ne Yàlla rek ay Yàlla subhanahu wa taala. Waaye lépp ngëneel li doomu aadama te lépp luy xaj ci ab xol di ko rafetal di ko sellal mi ngi ci taqoo ak turu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nga lale ko nag njàpp lu sell, waaye muy xaj di rafetal sa xol incha allah ba mu doon gëneel ci yërmaane Yàlla subhanahu wa taala. Kon daal maam Cheikh Ahmadul Muxtaar radiallahu taala anhu mi ngi jàngal ay jullit, mi ngi jàngal ay mbokki jaamu Yàlla subhanahu wa taala, waaye rawatina ay taalibe, ngir ñu mën a doon ñoo xam ne seen àddina du neen. Moo tax mu ne leen sama adimu dahra lil azkar, ay waay saxoo leen ci àddina bii di fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala. Méditation dafa nekk loo xam ne fàttaliku Yàlla, loo nekk ma nga caa fàttaliku Yàlla. Avion bi sax boo ci yéegee muy naaw war ngaa delloo sa bopp ci Yàlla subhanahu wa taala, xam ne lu ko téye ci jaww ji te lenn téewu ko ci jaww ji lu dul pexe doomu aadama goo xam ne Yàlla mi ngi ko mooñaale ci boppam, muy ci yuur gi mu di ko exprimer ba def ko loo xam ne si dafa mel ni ki ko defoon mënootoo woon na ko expliquer ko ba mu ne nii ak nii ak naa. Xanaa kon danga ciy dégg ne kiimaane Yàlla rek la. Jaam bi day def di sabablu rek, waaye lépp Yàlla. Te yépp nag ci kiimaane Yàlla yi boo ko seetloo rek dañ ko nataal wala da ko indi ci bàyyi may bañ gis ko wala ci njanaaw yi. Kenn xam na ne avion day ko seetlu da nga gis picc moo xam ne mi ni muy dale lay dale, ni muy yëkkati ko li yëkkati ko, ni muy wëndeeloo lay wëndoo, ni muy jóge lay jóge. Waaye loolu lépp mu def ko nag muy ay kiimaan nag mu mooñaale ko ci boppu doomu aadama, waaye ngir muy fàttaliku kiimaane Yàlla yi. Waaye Yàlla nee na yéen doomu aadama yéen a doy waar, bindal naa leen sama kawtiif gauche ak droite ngeen romb ko fi rek mel ni amu leen ci soxla. Kon nag nan leen dellu am soxla ci kiimaan Yàlla subhanahu wa taala, mu ñuy fàttali kiimaanam ngir mu doon ñun dañuy dajee yërmandeem ëllëg incha allah.